Ah, lii Sonko moo ko waral. Waaw.
Kon Sonko bu aaye da nga doo jaay.
Sonko bu aaye, sama bagage dama koy teg fee ñëw.
Mais loo wax si anniversaire bi?
Anniversaire, ah, xanaa di waajal, di ñaanal Sonko rek. Yal na ko Yàlla may wér, Yàlla defal ko jàmm. Lépp lu mu bëgg si réew mi, yal na Yàlla jàppandal lépp, xéwal ak sutura ak naataange. Yal na Yàlla yokk lépp daal moom.
Mais tey bi nga ñëwee gis fi patriote yi, yow xam nañ si ay vidéo, ay TikTok ak yooyu, gars yi ñu lay gis da ngay takk ay bracelet Sonko. Benn jour am na ko doon jënd si yow ni la boo tekkee bracelet Sonko bi ma jënd, nga bañ. Nga bañ ni doo ko tekki ba finalement mujjul jënd.
Non, loolu moom ñaanu ma ko Yàlla moom. Sàmm man ma sàmm sama ngor moo gën ma def leneen.
Kon maanaam bu ñu la tekkee woon bracelet pour jël panier bi yëpp doo ko jënd. Maanaam bu ma la waxoon, xaaral, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Barki dem. Waaw. Barki dem maa ngi dajeeg benn waay, mu ne ma tekkil bracelet ma jox la 10 000. Xalaatuma ko. Ma ne boo joxoon 50 000 sax du ma ko dindi. Man du ma jaay sama ngor. Waaw, man si ngor lañ ma yaree, du ma ko jaay. Te ñaanu ma ko Yàlla nag.
Voilà, dëgg la. Sène fixel ma ne la ñu continuer commenter bi ñu fàllu. Voilà, comme ni ngeen ko gisee mbokk internet yi nga xamante ne voilà, kon ngeen gisee ñu ngi ba léegi en direct fi nga xamante ni mooy cité Keur Gorgui. Heure baa ngi dem, heure baa ngi avancé, mais teewul nit ñaa ngi continuer di ñëw, mais également di wane li nga xamante ni moom mooy seen i bëgg-bëgg ak li nga xamante ni moom mooy seen cofeel ci ki nga xamante ni mooy seen leader Ousmane Sonko. Donc teg nañu musique, ah, drapeau yi ñëw na, mais li ci am solo dëgg-dëgg ñu war ko wax mooy retrouvaille bi am si ñoom, ndax am na ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy gëj a gisante ak seen xarit yi, seen nawle yi, seen nawle yi. Voilà, ñu daal di jël ki nga xamante ni moom mooy alors Saa Wolof. Saa Wolof, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Saa kenn du la laaj loo fi def, waaye sa yëg-yëg ci bésu président Ousmane Sonko.
Non, sant Yàlla rek bu baax a baax. Xam ne prétexte la sax pour Sénégal gi yëpp wan ko fiñ ko teg. Maa leen ni moom yaa ñuy moom da koo gën, te daf ko jëf ba sénégalais yi ne ko yaa ñuy moom, maanaam yaa moom suñuy xol. Sonko lenn képp mooy toj gàlla, mën a toj gàllaajam mooy mu tooñ, te jàpp naa ne du tooñkat. Leneen lu dul loolu, lu waay jéem ci moom day këpp sa kaw. Man Pastef lépp lu ma ci gis muy lu baax wala luy niru niru naqar, damay jàpp ne ci bànneex lay topp. Projet bi pareeguñu ak moom. Sonko wér rek laa koy ñaanal, daf fi yàgg te li mu bëgg ci Sénégal day am. Loolu la wolof di wax, doomu ñay dee su ko ñaanal rëy, gudd fan nga koy ñaanal. Waaye man wér gi yaram laa koy ñaanal, ndax xam naa ne Yàlla mi ko fi ba lépp lu mënoon a rey nit rek, lu mën a rey nit rek teg nañ ko Sonko. Kon bu ci muccee rek mooy daf fi yàgg. Man loolu laa gis, di woo sénégalais yëpp ñu gën a nekk derrière moom. Dafa am lu ñu doon régler rek, li fi xaw a doon niru lu nii nii nii, loolu dafa ñëw di am lu muy defar, dafa ñëwaat di fàttali. Fàtte daa gaaw, Yàlla daf ñu bind. Gis nga diggante yonent Yàlla Moussa bi mu libéré banu Israël ba pare, diggante bi muy dem di jëli les 10 commandements, dafa ñëw fekk leen ñuy jaamu xërëm. Pour wax la ne doomu aadama ci boppam, loolu du sénégalais wala keneen wala keneen, dafa baax ci doomu aadama bi yenn saa yi ñu koy fàttali. Gis nga am na dem na ba am na buur yu fi newoon yoo xam ne wala ay Amir yu fi nekkoon, dañoo jël nit fay ko ne ko dee ma wax ne du ma dara, dee ma fàttali. Président Diomaye waxoon na ko, nee na koo xam ne dalay ragalu la te daf lay wax dëgg, ku ko am da nga koy téye. Ndokk bi mu ko xamee. Lenn nag la nit ñi doon bëgg di xaar, liñ bëgg a dégg bu ñu leen ko waxoon, loolu kat la muy yàq ëpp. Li xew réeroowuñu fi mu ne, te la ma waxoon rek, sàcc bi wala kuluna bi takk der yi jàpp dugal ko ci bureau di ko entendre, ñaari inspecteur ñëw tim ko, mu ya kenn ki di jouer rôle poli mo gentil policier, keneen ki di jouer rôle méchant policier. Bu jàppee ne kii jouer rôle gentil policier moo gën ci moom, door na loxoom ci ëkk. Réew mi kuluna yi ñoo la gën a xam ne day jag, parce que dañ leen a joxoon lu tax réew mi jag, ñu sàcc ko. Xam nañ ne ñii duñu ay sàcc. Kon résultat bi maanaam bu dee kii mën a togg dugg na ci waañ wi, jox nañ ko dépasse bu doy, nit ki day xam ne añ bi dafay sotti neex. Léegi nag buñ lay ñëw di la influencer, fekk lii la waa kër gi bëgg, bëgguñ ngurbaan ñu ne la toggal ngurbaan, wala bëgguñu kaldu ñu ne la toggal kaldu, wala ñu ne la bëgguñ ceebu jën ñu ne la toggal ceebu, man la xamal ne kooku da lay nax. Sonko ak Diomaye kenn la ci pouvoir yi tiitalut, lenn rek moo leen mën a andil kii mooy liñ bëgg, yoon wi ñuy jaar ba yegg fa, loolu rek la. Kii jàpp ne dafa war a xaar, daa war a julli doog a reer, kii jàpp ne dañoo war a reer doog a julli. Te effectivement dañoo war a Effectivement dañoo war a reer doog a julli. Julli la Yàlla santaane, waaye dañoo war a reer, maanaam mooy dañoo war a faj gàcce yi, bakkan yi rot, dañ ko war a faj. Waaye xaalis bi tasaaroo ci dëkk bi, dugg ci seen poos yi, dañ ko war a régler. Loolu mooy liggéey bi. Léegi nag nit ki bu jàppee ne dañoo war a julli doog a reer, kii jàpp ne dañoo war a reer doog a julli, da ngay xool ndax am na ñu xiif, ndax am na ñuy bëgg a kii, ndax yow mën nga koo wëyaale, parce que yaa ngi ci confort boo xam ne peut-être que mën naa tax nga fàtte, nga jàpp ne yow attan nga julli doog a reer, waaye du ñëpp a attan julli doog a reer. Problème bi loolu rek la. Te yow yaakaar naa boo xoolee gunge bi, man bëgguma woon sax ñu gaaw a wane ne.
Waaw, tey si moom vidéo bi, mais vidéo dafa doy waar.
Non, loolu man xam nga dafa bari loo xam ne bu ma ko doon wax, dama naan su ma ko waxee ni ci procureur, ni ci patriote yi mën a gindikoo, mais noonu la ci colona yi mën a xamee liñ bëgg. Moo tax doo woon sawar pour di ko wax, waaye dama la wax ne seen wuuteeg seen ànd ak lépp ngëneel la, parce que ay gor lañu. Loolu laa yor, jërëjëf.
Voilà, grand, ñu bàyyi la nga présenté wu rek.
Waaw, salaamaaleykum. Liggéeyoon ba wàcc, ma ne daal xam tey toute la journée après dama koo muñ ba sonn, mënatuma koo muñ. Waaw, dama koo muñ ba sonn, mënatuma koo muñ quoi. Ah, mais ma ne lu mu guddi guddi su ma wàccee daal, bon, après il faut ma ñëw xam nga def si témoignage boo xamante ni xam nga xam anniversaire Ousmane Sonko bi. Bon, xam nga tey suñu xol yi xam nga yëpp sedd quoi. Vraiment man maa ngi dogee ba Pire, ma nekk fii xam waa Pire gu rëy ku maa ngi saluer honorable député Assane Diop, xam nga mooy suñu honorable député Assane ak Khalifa Ababacar Sarr, directeur Sonaged. Bon, mu nekk xam nit koo xamante ni tamit vraiment moo ngi def xam liggéey bu am solo da xam si Sonaged quoi. Waaw, ñoo ngi ndax militants yi nekk loolu xam nga fépp si Pire daal. Waaw, en tout cas man maa leen fi nga xam ne nekkal quoi. Waaw, vraiment vraiment ñoo ngi sant Ousmane Sonko. Waaw, toujours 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 daal xam si Sonko daal. Waaw, en tout cas daal xoolee tey dafa fees. Waaw, woo na sëñ Touba. Waaw, en tout cas daal ñoo ngi koy xam ñoo ngi koy jaajëfal. Xam nga ñu xamante ni ñun tamit xool ay jeunes lañu, xam nga na gën a gestu xool jeunes yi nekk si, na gën a gestu xam jeunes yi nekk xam si àll bi quoi. Waaw, surtout loolu am na solo trop. Waaw, ok, jërëjëf.
Voilà, grand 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 Kayre, waaw, dama xëjal Kayre mu ñëw taxaw ni Kayre wala dégg xëjal ma Kayre mu ñëw nii. Kayre lu problème?
Boy bu soo
Voilà, ñu continuer jël li nga xamante ni moom mooy mbiri réaction yi nga xamante ni voilà, ñu ngi noté la présence aussi de Kayre. Bëgg nañ jëm Ndiaye, jëm Ndiaye, jëm. Waaw, sànni ñaari kàddu, waaw, naa teel micro.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah si mbokk yi, nuyu nañ leen, Jaara leen di wax monsieur le premier ministre, happy birthday to you. Ñu ngi lay ñaanal longue vie, santé, bonheur, di la ñaanal Yàlla ci projet bi li nga bëgg yaa ko xam. Mais en fait di am ay kàddu yu ndaw lu may sànni rek di ko wax ministre de la justice. La justice est rendue au nom du peuple. Te ay jamono dañoo déggoon ki nga xam ne mooy son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy wax naan maanaam mënuñoo xool di régler loo xam ne xewoon na fi en 1944 di ñu koy laaj en mille. Voilà, ok, merci beaucoup.